Kon man maa amul woon choix bëre moom
Wuy sama ndey, barke
D'accord.
biñ ma koy wax,
Alxuraan, saa mu
Waaw.
ndax parce que période boobu
may rey.
Ah.
xam nga lan laa bëggoon, kuñ ne ñoo moo fi mën ci booy ma téye la daan la en ma manière.
Ah. Ah, d'accord.
Loolu moo nekkoon sama choix. Des fois nag nit ki li ngay bëgg ak li Yàlla di dogal mën naa bañ a bokk, mais man loolu moo nekkoon sama objectif.
Ah. Ah.
Maa bëggul woon a bëre ku nga xam ndax parce que man ban tolof tolof laa jóge, man may sant Yàlla bu baax. Man ma jógandoo ay nit ñuy daanu di taaba taaba, may daan di dem, ñuy daanu di taaba taaba, may daan di dem ba yegg fi may bëree grand combat. Ñaata grand combat laa bëree? Donte que ñàkk naa si ñett, daan naa deux grands combats, je crois trois grands combats, damaa daanu trois daan trois. Loolu mooy sama, loolu jafe-jafe la. Te samay petit combat yépp dama ko daan, musuma daanu.
Mais la le
Man kenn bu ma kenn wax da nga nekk si jafe-jafe, maa ngi sant Yàlla bu baax, bu baax a baax.
ah, mais Nandi Fall da nga ko rejeté woon après léegi, mais d'accord nga pour bu rek Nandi.
Daan ak daanu ñoo ànd. Non, déggoo ma la ak fii làmb ju toll nii, man mbër laa, mbër bu bëriwut du mbër.
Mm, mm, mm.
Maa ngi entraîné, maa ngi def lu làmb bi laaj lépp. Kon combat moo tax nga invité ma, ma dagg sama yite, sol sama essence, ànd ak sumay nit, suma rakk Boy Ndiago, bàyyi suma yite yëpp ñëw.
D'accord.
Ñii ñëpp samay nawle mbër lañ.
Kon Nandi leer na.
En tout cas amul ay ku ma fay du ma jaral de. Combat bu raisonnable bu ne xam nañ la koy tëgg.
Ah. Ah.
Man képp koo xam déggoo na ak man, combat boo bëgg bu raisonnable ma bëre ko.
Ci plateau bi ne jeex na kon, waaw, jeex na kon ndigal.
Plateau bi bàyyi ma fi kenn léegi pour mu leer, ñoom ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom. Man ma ubbil leen buntu woowu.
Moom Nandi moom duñ bëre. Ñoom ñaar kenn man la ñuy bëreel ñoom ñaar.
Ndax la ah, Nandi gëm naa ne promoteur bi la Nandi acca ñëwal ci loolu.
Non, mais nag dañuy waxtaan.
Xaar Nandi ñëw ci loolu ba pare, Nandi ñëwal.
Gis nga ñii di wax,
Ah waaw.
maa ngi gën a xotteeku fop.
Waaw.
Man sama carrière lépp lu xotteeku rek laay jël, man du ma delloo avance.
Ah.
Man lu metti rek laay bëree sama carrière. Ñii di wax nii suñu boole benn tàkkusaan ma daan leen ñoom ñëpp, jàngal leen bëri.
Waaw, xanaa da ñuy fay.
Maa leen dàq bëre.
Naan nag yaa ngi suus de yow.
Amul sikki sàkk. Bëre bu nekk si ma nekkul si yéen ñëpp.
Naan di
Bu ñu tegoon tournoi maa jël pee.
Man de damay dóore.
Yaakaaruma ko.
Ba ñu waxee léegi-léegi xeetu bëre mbapat, li ma wax kenn wax ko ci
Fatma Dia damay dóore.
yow dañ laa laaj ci loolu rek naan di dàqoo bëre mbapat nit ñi.
ñii ñëpp ak dëgg. Mais noppi
Yow ñun bu ñuy
Man de damay dóore.
noppi ñëw suñu giri taxawal ma maa yow ñëw ko suñu giri yow cinq yéen ñëw ngeen suñu giri yow.
daan la fekk. Non, dañ ñoo mag rek, mais yow xam nga ni déglu ma wax la. Suñ seen équipe
Maa koy wax boobu de déggoo ma.
Mm.
déglu ma, waaw, waxal ba pare.
Ba nga ñëwee suñu giri da ngeen indi cinq personnes, ñu indi cinq personnes,
Waaw,
Mm.
5-0 ngeen ñibbisee. Yow sama poulain laa la jox mu yenu la ba ci
Laa ilaaha.
d'accord, boobu man maay ànd mbaytin boobu
kaw dóoru suuf noppi.
Mm.
man bëre mbaytin bëri na ay trois combats arène, trois victoires
Yow mbaytin yéen ñëpp
Mm.
tegale ko. Moom mi bëri na ay combat arène yu bëri.
de njëkk ma la bëri arène de, laa njëkk bëri arène.
Kon boobu man ko yow naan di nga yow
Ñoo bërendoo arène
moom nga toj arène nga naan ma nii naa non kuy ma nandi yow
non, ñoo bërendoo arène.
Affaire yi sax du ay équipe ba toog
kon nan lan la xamee?
Al waaw ma
Fatma Dia
Man
wax ma ay wax waaye dañ bàyyi ma wax.
ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ.
affaire yi
Kon kii yabu la daal, kii yabu la,
damay wax rek boobu man booy bu ndaw laa, mais
Ma tàkkusaan kan
kii yabu la.
di bëri ay
Wuy ma.
Ah
poids lourd di leen daan moo tax ñu indi ma foofu.
ñii nii teraanga ñii nii buñ
ah ah
Fatma Dia.
dëggoon tournoi
waaw.
gëm naa ne ñaar ñi dañoo xam naa ne moom man moom maa jël pay.
Naan ni man maa la gën a sawar fuuf, buñ génnoon léegi ñu def tournage def ko gratuite, may ko waa rajo bi, ko waa télé bi
Waa léegi wuy ma, wuy ma, wuy ma, yow laa
Eh, waa tere bi waaw.
boobu na leer nga naan ay
wuy ma, wuy ma. Bu dee tournoi lañ bëgg, na ko kenn tëgg, na ko Baye Ndiaye tëgg wala kenn tëgg ko, na ko kenn tëgg.
Ah Giro yow moom Giro yow moom Giro non Giro wuyu ma Giro fii yow Tmax nga war a bëre champion nga nag.
non Giro Seras mii sax man dama am booy bu mu war a bëreel Zin
Waaw Tmax.
Ah.
mook Zin lamb bu ay catégorie lañ te
Non, d'accord, non,
Nee na d'accord ma
lamb bu
d'accord, non, d'accord,
de.
Waaw Giro Tmax si ko
d'accord, non, Tmax waaw, d'accord
Zin bi daan booy Grand Yoff bi nu mu tudd
Giro mën na bañ Tmax.
non, Tmax d'accord na,
Fourière.
Waaye léegi lu tax ñu jox ko waaye taxawal
mais c'est
Zin bi daan seen booy boobu
Fatma Dia
Mais yow ak Giro combat bu neex la.
ku daan
ki daan Fourière bu Grand Yoff Zin ak yow lamb la.
waaw taxawal Fatma Dia ki
Waaw.
Yow Abu Ñaase nga daan,
war a mën a bañ Tmax,
Ah.
waaw.
ki mën a bañ Tmax
Mais maa ngi yow lamb la.
Lamb la moom ko Grand Yoff yow moo gën a neex.
pourquoi ñu jox ko Tmax bañ?
Tmax Grand Yoff, non non.
Wuy ma, ñëwal ñu bëre.
Waaw dañ ko jox Tmax mu
non, combat,
Man pare naa pour bëre yéen ñëpp.
bañ.
Waaw, ñëwal ñu bëre.
combat.
Bañ leen boole ci affiche bi laa
Tmax.
Giro jox ko Tmax mu bañ.
bëre yéen.
Ah Giro, est-ce que Tmax safu?
Pourquoi war na bañ Tmax?
Déggoo li ma la Fatma Dia, Fatma Dia, xam nga ni man ay affaire saf moom aw ma problème boobu.
Ah waaw.
Waaw lu nga bañ Tmax?
Man kenn musuma tànn adversaire.
Lan moo tax nga wàcc Tmax?
Mais tey jii nit soo nekkee si dara da ngay ñaan Yàlla avancement quoi.
Waaw, ñoom armée yi nekk fi ay ñoom naan di fa nekk fi ñoom digal ñu nekk waaw.
Tey jii du ma gis armée bi wala ma gis la yow ne damay
Waaw.
Ah Tmax suñu adversaire la.
kii armée laa bëgg a bëreel.
Yaa nax sa bopp nag Giro man fi mu toll nii
Armée déggoo li ma la xanaa jël ma rek.
Yow daa jàpp ne nooy neex nga.
damaa xaw a jaxase yoon yi de, du ma ximili koo laay def.
Yow koy jël ma rek.
Xam nga.
Yow koy jël ma rek yow.
Ah, Yàlla baax na.
Nandi kon armée yow xam na la de.
Kan?
Armée.
Kii moom Kii moom boo bëggee day yokk sama lim rek.
Kii déggoo man dama li may leeral di wax ci Kii.
Ah.
Day gën a baaxal sama toogaay.
Jàpp ngeen war bi sifflé woon yéen ñaar.
Kii bu ñu tegee suñu combat day gën a baaxal sama toogaay.
Wuy ma, du dégg nga lim la wax. Nee na bu jëlee saa day baaxal toogaayam.
Naan maa la
Waaw.
Waxul si man dara.
Léegi Giro Seras.
Ay yow.
Wóor na Yàlla nag bu dëgg rek neexee ma dàqal bëreeg naan bi.
Armée gën a métti Giro Seras.
Ah.
Bëreeg Giro mii.
Ah.
Bu dëgg rek neexee ma.
Ah.
Moo ma dàqal bëreeg naan man.
Ndax lan?
Fatma.
Ës ko bëgg.
Non, damaa bëgg ko ës.
Ndigal mi nag ësu.
Ndax kii damay jox bébé Tyson.
Fatma, xoolal waa trop.
Sama kër si bi léegi.
Ah.
Maanaam la may jox.
Waaw.
Te dañ daan bëri ay bëri yu neex. Te gis naa ko moom bañkat la day bay.
Armé Armé, man bëréew ma ak yow, damay xeex ak yow.
Fatma, xoolal
Man bëréew ma ak yow. Waxal boobu di xaar ay bëre.
Ah.
Man bëréew ma ak yow de.
Mës ngaa dégg ci arène Armé.
Barke alxuraan bëréew ma ak yow.
Kenn ñëw ko ndigal.
14 combats laa def, mës ngaa dégg ñu ni def naa arme wala kii moo ma duma.
Barke alxuraan Dégg nga kenn musulaa yóbbu dama lay duma, dama lay
Mais ngeen
Kon defal attention bu baax ci loolu.
Wóor na Yàlla suñu bëree dama lay xeex ak yow. Bu yeboo nga xam ko. Man nekkuma fii di maslaa ak yow pour naan damay bëre ak yow.
Maa leen gën a xotteeku fuuf man.
Déggoo ma, loolu yëpp jëlal. Mais Fatma Dia wóor na Serigne Touba, kii bu may bëre ak moom. Ki la laaj lu tax ma koy ñëw song.
Ndax lan?
Lu lamb nañ waxtaan quoi, lamb. Kii su ma doon bëre du ma ko song.
Yow seet naa ba seet.
Barke alxuraan dama lay dóor. Naa la dóor ba nga Da ngaa baax rek.
Giro ko am xam-xam.
Billaay fii ba suba laa dama lay dóor ngay fari di ñëw.
Giro man woo nañ ma Giro man.
Ah.
Woo nañ ma pour Giro.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Giro ñëw attaqué armée, xam na ne armée mii comme. Armée comme armée ay caxabal waaye caxabalu biir bi.
Mu xoolal
Non, nee na bëggul bëre yow, man la bëgg bëre loolu. Wala déggoo ko, wala déggoo li mu wax. Moo tax ma ne ko man dama koy buma.
Caxabal arène la ma dabee, barki Seydina Mouhamed bokkul sama bëre, ñi ma xam sax xam nañ du sama bëre.
Mais nag yéen.
Man moom boo may cabaxal
Mais man lan moo tax ngeen di wax ne boo xoolee
Caxabal da ngay xool foo tëdd.
Français la, je pense que kii.
Armée.
Ndigal Italie la jógee.
Ah.
Golo gën a xam kër bëri fen.
Ah.
Waxtaan boo jeexee caaxaan jeex.
Ah.
Ñaar ñi xam nañu may.
Foo taxe?
Man ñaar ñi xam nga lan mooy tax ma bëri ak ñoom.
Waaw.
Comme bëgg lu yomb quoi, comme ma ne si comme dimanche mi defet, comme ma daanu bëgg a jug. Ma tax dugg si kii wala kii, mais lii su ma bëggee combat bu soxla mu metti si man.
Waaw.
Du ma jël ñaar ñi.
Comment?
Ndigal yow ndigal ba démb si koo jógee.
Barke Seydina Muhammad, barke Seydina Kii su ma doon bëri ak moom, barke Alxuraan du ma ko defal deux séances, benn séance laa entraîné.
Ah ndigal yow ma laa yéene.
Kii?
Kii benn séance.
Ñoom ñaar kan moo ci gën a metti?
Wallaahi du ma si yàq 100 000.
Mais ñoom ñaar kan moo ci gën a metti?
Non, ñoom ñaar ñooñu 6 ak 9 la rek.
Ah.
Si man 6 ak 9.
Si yow.
Te fi ne nag comme Giro laa soxla, damay bàyyi Giro fu mu coqati rek ma lekk sa des. Aw ma si waxaale barke Serigne Sall.
Mais ko yow ñii facilement mu
Wallaahi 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 laa wallaahi su ma doon bëri ñoom du ma si yàq sama xaalis.
Ndigal.
Du ma sonn.
Ndigal ma wax la nag tey nga xam leen. Dëgg la, ñii nii adversaire yii nii ma gis nii yaa leen gën a diis. Mais yaa ci gën a tële.
Yaa ci gën a?
Yaa ci gën a tële. Yow bu doon maa yow damay takk sama ngemb di dem adré di
Ja waaw, yaram bi fen bi.
Barki Yàlla sa bëre dina yokk, sa xam-xam dina yokk. Man waxuma la pour
Poussé ne
Non, d'accord.
Non, dama lay wax rek. Yow boo xoolee yaa ak Jacob. Ni nga toll ci Jacob waroo woon a xaar sax ba dernier moment nga xam dalaa waroon a daan nga suqali ko fi. Man maay dégg sax nga wax ba naan Man it man bi may mbapat au moins sax 70 kilos.
Ndigal dafa neex barka alxuraanu karim.
Yow waa léegi ma laaj la armée, yow ban jël ma sa daan si arène bu dul caxabal?
Man.
Sa armée lépp da nga caxabal, yow boo caxabal doo daan.
Man yow kon xamoo Maguette Seck, Maguette Seck sama vraiment Maguette Seck Booy ñaa bu Balla Gaye dama ko
Armée man soog naa nan lañu wax dëgg. Man xatar bi naa. Man nenu naa. Man bëtt naa, man sukkari, man nooju naa. Nga taxaw ne ma xeex naa, dóor kaaw naa, yóbbu naa nit arme. Yow arme mosoo yóbbu nit arme. Arme mosoo kaaw.
Yow
Yow koo daan mosoo yóbbu nit. Koo daan da ngaa caxabal. Te commencement bi sax mu jig nga sama morom mais commencé ay rey lañ doon jox ngay caxabal rek.
Waaw, mais man Da may déglu ma wax la, man quatre combats laa daanee caxabal.
Léegi
Kon man xanaa six combats yeneen yi ma daan yëpp, xaw ma sept combats.
Léegi
Lépp kon man victoire yi ma am yëpp caxabal la nga bëgg a wax.
Bëri na de, moom la ëpp de.
Waaw, quatre la rek, loolu du si dara, dama koo mën.
Caxabal la sax.
Dama koo mën.
Xëcc ëñ caxabal caxabal ko caxabal képp doole man ay soo mën caxabal ma taxaw fa taxaw.
Yow may contact ak ñu la ëpp doole.
Soo ma yow soo ma caxabaloon sama tànk du su ma tànk du arrière te su ma la contré nga dam.
Fatma Dia duñ taxaw nii ci biir fii ma caxabal ndigal ba xam du yàq seen
Fu mu caxabal fu mu Sama kiwis yi fu Man may rey poto.
Yow kii mën nga koo caxabal. Kii mën nga koo caxabal. Nga ni?
May rey poto.
Non, dégg ma nag.
Barke Sëriñ Tuubaa ma caxabal.
Wuyu ma ndigal kat bu mu yeewoo jéegi rus ndax dafa jël tubéy sol ko tas ba mu fees toog taxaw.
Moo tax mu yaakaar ne yaa ngi nax
Armée kii wallaahi su ko doon ko su pendant ça da ngeen isat. Man maa bëgg nga bëre armée wala Thiatou Daouda Fall.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko dama nga wax armée ba pare. Parce que armée sax yow bëgg na bëre wallaahi si laa ko pendant ça manager Wallaahi promoteur woo na ko ne daa bëggoon sama combat kii.
Waaw.
Sa neel sa patron.
DG.
Waaw, moo ko
De waaw, ma woo na ko ne daa bëgg sama combat kii.
Période boobu ñu ngi may wax beneen.
Waaw, d'accord.
Joxe sama kàddu déglu.
Loolu laa Non,
Balaa nga ne damaa yàq wala dara. Damaa joxe sama kàddu. Nit amul.
Man dama yàgg ci làmb, dama xam làmb. Man dama nangu mbër yi ñuy naxee promoteur yi suñu waxee armée laa ñu seen ñu ne armée daa ragal.
Waaw.
Non, man gëmuma loolu. Man xam naa ko ragal ak ku ndaw ak ku ndaw, man xam naa làmb bu baax.
Jéggalu de.
Temps nga ne sa combat Talfa.
Waaw, moom xam dee.
Talfa Waa jàmbaar ni si combat Youssou Ndour, waa jàmbaar ni si Youssou Ndour.
Waaw.
Ñoom ñi keneen ne si yow, man xam naa.
D'accord, loolu mooy seen choix.
Yaa ngi dégg, ma ne ko prochaine séance heure su am na pare ba na bëgg ni nga woo ma.
Ndigal bu boo ko woon sama emploi du temps, barki Seydina Mouhamed set réel réel moo tax xoolal sama boy même vocal nii ñoo ne ma ngir Yàlla jëlal ndigal nii. Xam nga lu tax?
Bu ma jëlee jum.
Non, xam nga lu tax? Maanaam man ndigal bu tooy.
Non, jël ma bëri ma neex
Daf may jooy benn jooy. Ay benn jooy foofu laa ko déggee.
Bëri ma neex ba ma tax.
Deuxième naan
Am na ma ko sama
Waaw, moom loolu la waa.
Armée su bëree man moo gën ci yow bëri ndandi.
Ndax la?
Voilà.
Ndax Yàgg na.
Parce que ndandi maa gën a xew benn. Xew.
Waaw.
Maa ko coow.
Waaw.
Maa ko daax communiqué.
Ah.
Man la champion yi, kilifa yi, bureaucrate yi, bureau man ay supporter bureaucrate laa am. Ak jaaykati pneu yeeg waa défense. Te soo bëree ndigal, àdduna bépp dañuy xam ne ndigal ngay bëri. Loo fa am baax.
Yow ndigal yow ko.
Was jàmbaar ostaan ni saa ndigal non nañu waxtaan dina ndigal xoolal booy ñu ku daan ku daanu ndigal.
Waaye ndigal.
Soo déggee ndigal.
Ndigal ba nga dégg Ba nga dégg dëgg.
dëgg. Ma jox ndigal. Nañ ma jox ndigal.
Ba nga dégg dëgg.
Kii ma yaxu daaw la. Ndaanaan la na champion la, mais kii yóbbul kii fenn.
Waaw, ba nga dégg dëgg.
Combat bi bu juróom yi.
Ba nga dégg dëgg.
Juróom moom mën maa ko coow lu mu Mais su sama benn jooy boo ko waxoon daa koy jooy.
Waaye da ngay déglu. Loolu da nekk di
Fatma, bu dëgg rek neexee.
Kii ñeme na la.
Yàlla.
Billaay wallaahi.
Kii daa am lu mu wax lu am xaw a am importance la, bàyyi woo ci xel. Man bu dëgg rek neexee, fii nekkul woon sama place. Barki Seydina Mouhamed, xeebuma ci kenn, mais maanaam man alir bi ma def.
Dafa am loo
ak maanaam kale bu yomb bi ma kale. Man am na leneen lu ma war a mën a wanewaat. Lu bokkul jë, mais nag ximiliku rek mën naa fee ximiliku.
Fatma Dia.
Fii la koy gën a.
Balaa ma gis ni
Barke alxuraanu karim.
Mais am tax mu ñeme leen yéen.
Jotaay bi. Déglu ma, jotaay bi man.
Ñeme musiba.
Jotaay bi man ñu ma bëri
bi ñuy daan maa ngi daan di dem.
Fatma Dia.
Waaw.
Man.
Saa yi Kii taw da ko raw.
Damaa ngay dee moo ko daan na noppi. Damaa ngay dee moo ko daan.
Ah.
Na noppi. Fii man jotaay bi.
Yow ñaata paa la daal?
Jotaay bi man paa daal. Amul benn paa bu ma daan Man sama carrière man ñi ma bëri jotaay bi amul ku bëri ñoom.
ma daan.
Waaw.
Nan ci kër bi ngay
Coow ñi ma bëri ak ñi ma daan.
Yow ci kër bi nga daan yow naan yow sa combat benn ragal la koy Yow sa combat yi lu ci ëpp ragal moo la koy xañ.
Yow ma lay def lan.
Booy ñu mujjee bëre yëpp.
Noppi ngay ragal.
Barki Seydina Muhammad.
Man ay ñoom yow noppi.
Tapet nga de.
Kan ma daan.
Man Tafa Gueye expérience xam nga lu naan.
L'expérience face à la Amoo defet.
Jàng naa ba ni ma tey géej.
Waaw, yow boo ñu dimbali.
Première
Yow damaa ngay jël tànk nga daanu nga wax li ngay wax yow lay wax.
Tafa Gueye nii la sama tànk.
Yow doo dëgg Damaa ngay jël wala daan ci yow. Damaa ngay jël daan ci yow. Amul lamb.
Man nga Je crois.
Moo bëgg lu yomb. Bu bëggee lu yomb lu def Tapha Gueye 2. Lu def Tapha Gueye 2.
Daanu fi mbër mu ndaw.
Man Tapha Gueye 2 lu koy
Gis nga lamb du loolu. Fii mbër mu mag daan na fi mbër mu ndaw ba tey.
Déedéet. Gàlle bi daal.
Waaye yow lii loo.
Yow la def Tapha Gueye 2 daan.
Yow Yàlla Fii histoire lamb
Waxal waxal. Kan la, kan la.
Waaw.
Ñaata mbër yu mag ñoo daan mbër mu ndaw?
Kan la, kan la limal.
Ak
Waaye yow man damaa def ay jàmbur yoo xam sama.
Tapha Gueye du mbër mu ndaw, paa la.
Mais Bombardier.
Tapha Gueye Tapha Gueye bi muy bëre man.
Tapha Gueye paa la. Tapha Gueye ba muy bëre
Ñoom Ama Baldé ñoom sax la.
Silence, silence.
Waaw yow naan yow yow doo ñu may.
Promoteur yi
PDG kañ.
Yow waxu Tapha Gueye sax waroo ko foon a wax.
Jub waaw.
Dina ci ah suñ tasee. Tapha xanaa tey pour une bonne fois pour toutes di nga bàyyi
Loolu léegi loolu wax léegi.
Yow naan yow am nga 32 défaites. Yow xanaa moom kii li muy wax nii.
Man 19 combats la am. Def naa 19 combats la am.
Waay waay.
Nan di yow
Man 19 combats la.
19 combats.
19 combats la.
Bëre ak roi des arènes.
Léegi na wax combat la am, na wax combat. Man six défaites la am sama carrière. Te képp ku ma daan cuune daanu. Ñu ma daan mi ngi leen di dégg si làmb.
Naan yow.
Yow ay Tapha Gueye de paa bu daan la nga am li ngay wax, yow lay wax.
Tapha Tapha Gueye.
Yow man. Man ma daan déggu Man képp ku ma daan ñu ngi leen dégg si làmb.
Tapha Gueye. Man boobu sama demi
Man cuune daanu ma. Man ña ñoo ma daan ay sox. Sox ma daan. Sox ma daan na ko réer moo ma daan. Yaa ngi dégg la. Daam seen ma daan. Ñu ma daan ñëpp ñu ngi leen di dégg si làmb.
Daam seen jël
Te xool bañ may daan. Daam seen ba may daan dama ne woon man xam loo sama carrière yëpp ma wax leen sama defet.
Ragal rek la daan.
Sama defet ci benn saison la ma teg la ko. Li wax ma teg la ko mooy benn saison boobu damaa forcé ku ko bëgg na dindi defet. Looloo ma jàpp lii. Man tey guddi yi ma toll nii kii bu ñëpp ba ci jàpp
Yow naan yow Tidiane Faye, yow Tidiane Faye Li nga bëreeg moom nii munoo daan Tidiane Faye naan yow
Serigne Sall. Yow Tidiane Faye mënoo
est-ce que yaa
Tidiane Faye moo daan Aliou Seye Junior.
Tidiane Faye moo daan. Tidiane Faye.
Tidiane Faye ko daan.
Tidiane Faye
Man daan ma Tidiane Faye. Moo indi moo téye géwél nii la ko. Man ma ñëw daan.
Yow foofu nag noo daan
Géwél maa ko daan.
Ah, yaa daan kéwél.
Maa daan géwél.
Noo daan Tidiane.
Ay ñii damay seen morom mais géwél man mii laa ko daan. Man sama palmarès boo koy lim.
Tidiane Faye noo ko daan yow.
Xoolal géejawaay bi muy wax nii. Dugg naa ko fu ne laa dugg.
Looy wax ni?
Mbapat mbapat kii li ma ñemee def man mbapat ma liggéey coono leen daan.
Ñi yaa ngi gën a os ko.
Waaye os dañoo os.
Fatma Dia doo ma bàyyi kii kororoj la.
Kii.
Moom bi muy li muy wax boobu am na ay cinq combat arène.
Wuy ma.
Man may toj mbapat, man sën lañ fekk may bëre mbapat. Ñu ne ma la yow ndax am nga Am nga licence.
Yow ban mbapat? Ah mais ban mbapat?
Père Birame Ndiaye musuma koo xam.
Père Birame Ndiaye dama laa laa jël financement.
Saada Waaw, da ngay déglu rek moo wax.
Léegi dañuy dégloonte waa un à un. Internautes yi nee nañ émission bi neex na trop, mais ne il faut que ñu déggante.
Kii maa ko
Déglu dégg nag moom moo war a déglu muy ratatat nekk laaw.
Eh, wuyu ma. Wuyu ma.
Yow.
Man lañ fekk ci mbapat seul.
Yow
matuma 80 kilos di daan ay 150.
Yow ban mbapat? Yow mbapat bi boo ñëwoon.
Wa doo déglu naan.
Yow yaa yow.
Père Birahim barki si lu la moo indi sama xamante ak moom. Tournoi bu waa 2S doon tëgg, ñu tëgg ko, mu ñëw fekk buñ nee ma man ci luur bi laay bëri, ñoom gëmuñu ko. Ma doon lu tuuti, ma jël luur bi, père ne ma kaay sama kër ma defaral la licence, mu defaral ma licence jox ma. Ma ne ko père, man ma toog maa am licence, mun ma ñii daan ci arène bi say morom rek lañ duggal. Billaahi, jël sama licence defar ko jox ko baabu baabu yore ma at tëggalu ma, mu jël ko, sama benn grand jël ko, ñu jox ko Père Diagne Seras, moo ma yore ba joon ci Yàlla tey. Mu tëggal ma ci année boobu 4 combats, ma génn 4 victoires, continuer. Mën naan di naan tojuma mbapat. Yow ay mbapat nga fi yow, loolu kii yow xam nga lan yow mënoo daan ndigal mi tàppat la, yow da ngaa tàppat yow sax.
Man li ma def mbapat, bu ñuy wax mbapat xaw ma ko ci.
Fatma.
Man ni ma bëree mbapat mën naa wax li ma bëree mbapat.
Fatma.
Est-ce que nekkul génération yi tolloo?
Fatma.
Giiru Yàlla.
Est-ce que génération yi tolloo na?
Ay giiru Yàlla daan mbapat.
Ah.
Fatma, barke Seydina Muhammad.
Ah.
Lamb ju sooxe.
Yow doo noppi yow.
Ñàkk jàppale bu war ci mbër bu war a jóg.
Billaahi.
Billaahi moo tourné suma carrière. Te man leer na ma leer Yàlla ne ñii maa leen
Loolu moom maa koy seede.
Waaw, léegi foofu laa bëgg a ñëw.
Laaj ko man toj naa mbapat wala tojuma.
Giro kii toj na wala toju?
Non, naan ni moom bu dee dëgg rek moo neex Yàlla. Dañ koo seetaan mbapat parcelle ba sonn. Waaw, mbapat.
Bu ko ra bu loolu tax nga ragal ko de, loolu mënatu ko de.
Non, du question de ragal. Man dëgg laay
Boo ma jàppoon
Dara tax ñu bëre.
Non.
Mais ndigal yow lu si
Moom ay affaire ragal moom bu ko wax, man dëgg laay àtte quoi.
Non bon.
Dama ko seetaan mbapat mu bëree lu bëri sama kanam.
Calme.
Foog ñu déglu ñu mën a wax nit ñi seetaan ñu mën a wax mais man kenn xamul lu ñuy waxtaan lan la.
Waaw, man loolu lañ
Ndaxte maa defoon, gis nga àddina. Ay maa defoon nangam ba may nangam, maa defoon nangam ba may nangam.
Loolu waaye passé na.
Tey li am important mooy fi nga toll tey Zizi la Ndandi Fall bi nekk tey, est-ce que mën na lim mënoon mooy wax ci Ndandi.
Bërëb bi
Champion boo gis ay gone ko fi jëlee. Champion boo ay gone ko jàmbaar.
Yéen ñaar ñii daal.
Champion Est-ce que yaa ngi dégg saako?
Yéen ñaar ñii daal yéen a ngi saako yi. Maa kii daal génn saako, fexe leen génn saako.
Saako bi
Ma teg naa ñaari victoire.
Yow sa ñaari victoire, sa benn victoire gën xam nga xam nga.
Fatma Abdoulaye ngay.
Barke Alxuraan, sa ñaari victoire, sa benn victoire.
Internautes yi nee nañ.
Fatma.
Waaw.
Fatma, waaw, moom génn ci saako yi, Yàlla na la loolu jig.
Te ñaan ñu nekk ci ñaari saako yi, ñaar ñaar ñi jàkkaarloo, waaw.
Lan mooy saako?
Waaw Fadia, ma wax la benn affaire.
Waaw. Ah, problème bi lan la?
Man su ma nekkee Su ma nekkee ci saako yi.
Problème bi waaw, lan la? Waaw.
Man amul benn problème.
Ndande.
Mais ma wax la lenn.
Ah.
Du ñàkk fula, du ñàkk jom. Fatma, su ma ñetti combat yi ma mujjee jël yi ma daanu, dama koo tegale daanu Fatma.